Feebar bu bari la. Mooy góor yi nga xamante si nii léegi maanaam mën na lu ne ci jigéen, mais sëy daal moom lañuy dañ ciy teel a tële lool, te loolu lay indi problème bu bari. Jigéen ñi dañuy génn di ko wuti feneen, mu indi ay xuloo yu bari ci lekk yi la, yi ñuy lekk, wala pression yi la, wala boog lan lañ war a changer.
Lekk yi moom moo ci jiitu, pression yi door a ñëw, parce que cerveau dafa war di noppalu, am espace bu doy mu mën a taxawoo yaram bi. Buñ ko sarcee nag, yenn sarcé yi, sidit yi day bàyyi. Waaye lekk yi moo ci jiitu. Moo tax nit loolu su ñu ko bëggee saafara, nit mooy nit ki saa bu ab dundam normalé, yaram yi fees dell, mat li mu war a mat. Lu manqué ci ferñeent yi wala ci vitamines yi, wala mu manqué ci njariñ yi war a nekk ci ñam yi, wala xeet yeneen yi, ay calcium, potassium, yooyu noonu nga xam ne ci ñam yi la nekk. Bu ko nit du jëfandikoo ñam yi mu war a jëfandikoo, yaram, ndax yaram yi deret dong la. Deret yi day am luy composé wu ngir mën a togg deret. Yooyu war a composé wu, bu amul ci deret ji, deret ji dara du fa ne. Buy sëy du man dara. Mooy gisee léegi wàllu ngóor yeeg ñàkk yooyu yëpp yaatu léegi mooy li ñuy lekk moo baaxul. Ba noppi li ñu saatal suñu bopp yi bari te duñ dal. Wala mooy lii am nii, moo tax catastrophe la boo xamee ne li muy jur maara day taal.
Mais maa ngi def liggéey bi am solo, maa ngi koy maa dama koy saafara de.
Te li ci gën a metti mooy, li ci gën a yéeme mooy Li ci gën a yéeme mooy, te mooy li ko mën a faj ñu ngi fi nag.
faj ba mu wér.
Gàncax yaa ngi fees dell, mën koo faj léegi nit ki dem yoonam.
Waaw, léegi mën nañ kii tuuti. Léegi maam dund gi nga xam ne nit dana ko war na ko mën a dund, dund gu baax.
Du am problème.
Goo xam ne du am problème, dana mën a yor jabaram bu baax te soxna du mer.
Loolu Moo tax boo demee fiqhu Maalik danaan la ki yor soxna war na fexe ba soxna si semaine bi mu lekk ndawal ñaari yoon ba suur.
dikkal ñu ci dund. Macha Allah.
Ak lu mu néew néew doole. Moom soxna si. Waaw.
Moo war a lekk ndawal.
Dafa war a lekk ndawal ñaari yoon ci semaine bi. Loolu yow ci nga dugg.
Jërëjëf si
Jigéen ñu dee.
Waaw.
Ak lu mu néew néew doole.
Góor ñi
su amee doole moom, ñetti yoon ba ñeenti yoon ci semaine bi. Ba dem doole. Bu néew doole ba néew doole, ñaari yoon benn.
Non, pas lekku may de ah.
Beneen la boobu.
Bismillah.
Waaw.
Bi ci des mooy nit ki nan la mën a dunde ba dund boo xam ne mooy gën ci moom ba du néew doole, du am feebar yooyu noonu. Mooy xeetu pepp yi.
Waaw.
Xeetu grain yi, ñu tudd ay grain. Xeetu ndawal yi tey tam togg ba baax. Bu dee lu ñuy togg la, ndawal togg dafa war a baax. Bu dee ay lujum la wala ay fruits, bu dee lujum dafa war a baax. Bu dee fruits noonu. Mais li jiitu ci pepp yooyu, dañoo wax ne ñeenti pepp yi képp ku bëgg a wér, moom dafa war di lekk.
Mooy yan?
Ñu ngi doon wax keroog.
Bi ci jiitu mooy sésame.
Grain de sésame.
Grain sésame ki da ko di dundee. Moo jiitu ci pepp yooyu noonu. Beneen bi mooy bi ñu tuddee cresson alenois bi, mooy xabbu rasaat.
Mooy grain de rachat.
Moom mooy pepp bi ëpp magnésium ci pepp yi. Grain de chia boobu, grain de chia la boobu, grain de chia.
Grain de chia, waaw.
Moom moo ëpp magnésium ci quantité. Boo ci jëloon 28 grammes, day am ci nu mu tuddati, magnésium presque 175 et quelques milligrammes ci côté boobu. Nga ñëw ci grain, maanaam naajo bi, doomi naajo yi ngay seen. Moom benn rek la ko grain de chia ëppee, muy wàllu magnésium. Yi des yëpp nag mu ko ëppale pepp yëpp. Kon dangay gis ne sésame mënut a ñàkk ci dundu nit ku bëgg a wér, di des sa kàttan, sa yax di dëgër. Foog nga jëfandikoo grain sésame, foog nga jëfandikoo grain de chia, foog nga jëfandikoo grain de cresson alenois boobu, foog nga jëfandikoo doomi naajo, muy ñeenti grain yi.
Macha Allah.
Dajale nañ yëpp ñu dayee ci quantité furu yi nag door a ñëw. Mais ñeenti grain yi mënut a ñàkk ci dundu nit. Nit ki dafa am luy sàmm yaram bi. Ñeenti yuy sàmm ba juróom yu koy sàmm. Danaa la bi ci njëkk mooy vitamine D. Moom nit ki war naa contrôler yaram ba bu mu ko manqué.
Moom ci lu mu koy fekk.
Ndax su ko manqué, ay feebar da koy yomb, te bu feebar du gaaw a wér.
Vitamine D fan lañ koy fekk?
Waaw, mooy sàmm yaram ba doo amee cancer, mooy sàmm deret bi doo am cancer, mooy sàmm deret bi ba mu mën a am fer. Vitamine D boobu. Beneen bi ñu ne la mooy magnésium. Xam nga magnésium lan lay jëriñ ci aw yaram? Yeneen xeeti ñam yi, maanaam li ñuy tuddee ay calcium, li ñuy tuddee potassium, li ñuy tuddee sélénium, sodium, yooyu nga xam ne dafa am ci yaram yi, léegi magnésium moo leen di garder ci yaram bi. Lu ko mooy du am njariñ. Léegi ñu daal beneen boo xam ne dana moom mooy asaas bi, mu ëpp doole yooyu yëpp, mooy li ñuy tuddee ak nuxaas, mooy cuivre. Day am ci ñam yi. Kooku bu amee manqué ci yaram la nga mun mat, moo ëpp doole sa magnésium. Moo tax borom yi bu ñu nee dana même Yàlla bi mu ko tudd dana yama xiyam sax li may def ba du ngeen mën a rëcc. Mooy li muy wax ne yursilu alaykum sawaazu min wa nuhaasun falaa tantasiraan. Baatu nuhaas ba mu jëfandikoo.
Mooy kii lay
Waaw. Wa nuhaasun falaa tantasiraani. Su ma leen bëggee def dara, loolu laay nocci ci yéen. Ba mbugal mu leen bëgg mbugal, mbugal leen te du ngeen rëcc. Yursalu alaykum suwaazu min naar wa nuhaasun.
Ci moo leen yokk
Yàlla buñ ci bokk.
Léegi ba nuance boobu moom mooy moom bu amee ci yaramu nit ki, moo tax yi ngay lekk yépp mën a garder toog. Kon nit ki war na ko jiital. Magnésium door a ñëw, vitamine D door a ñëw. Ndax vitamine D bi ñun boo gisee africain ñu tane ci yenn côté yi, mooy li jant bi joxe ci vitamine D dañ ci ëppale européens yi, ëppale ci ñeneen ñi. Moo tax tawat yi bari soo amee Afrique rek loxo dugg na ci. Jox nañu luñ lekk baa luñ naan baa pikir nañu ko baa am loxo daal dugg na ci, mënut a ñàkk moom. Surtout cancer nag moom maa wutoon na am Afrique, parce que ñun ni ñu vitamine D bi jant bi day jox ci vitamine D muy sotti ko, cancer moom dañ ko war a dégg. Boo gisee jamono Covid 19 yi amuñu woon problème bu bari ci feebaru corona bi, mooy vitamine D bi ñu doon am. Du la leen ñun amuñu moyen, amuñu ëppuñu dara. Bu nee ba Amérique di yóbbu, Italie di yóbbu, Italie nga xam mooy troisième niveau ci wàllu faj, corona bi ëpp leen doole. Nga dem Chine, nga dem Inde, moo te ñun boo ñëwee fii amul problème. Te ñoom programme nañu Afrique ne lu mu gàtt gàtt 30 millions dañuy dee moom. Ñoom loolu lañ programme woon. Ba Antonio Guterres bi muy génn déclaration ba def, waaye ne 500 millions lay dal, 30 millions yi dañuy dee. Ñoom loolu lañ programme woon. Moo tax bi ñu doxee tuuti gis ne corona bi avancé wu ci Afrique, loolu fi leen a jaaxaloon. Du dara nag, ñun amuñu moyen hôpital, àgguñ fenn ci faj ci Afrique ci wàllu hôpital yi, te teewul corona bi def benn jéey daanaka. Loolu ko mooy jant bi vitamine D bi mu sotti muy aar yaramu nit ñi ci cancer, dina aar ci yenn virus yi. Jant bi da koy rey. Maa ngi fàttaliku 99, entre 98 99 bi ñu nekk daara yi xaban, nga xam ne booba bassin yi si ñu doon def ci buntu daara yi dawul am couvert, daan fees dell ak ndox. Léegi day dem ba day tax taqin woo xam ne sagar ak ñax ak neef ak lu ne ci dugg, teewul ñu koy naan noonu. Léegi daan fees ba noonu dañ ciy tàbbi léegi di faatu. Ñu jële benn docteur bu nekk Thiès, ndax Bekkaay bu nekk Taset, bu nekk Kër Masuka, ñu daje fa di étude pour dongo yi booba feebar ci kii. Ñoom bi ñëwee xool ndox mi dañoo jàpp ne lii moom nit waru koo naan. Moom sax waa ji àgg na sax Bekkaay wax soxna si àndoon ne ko lii yow boo ci naanoon du àgg Thiès, kon lii bati na ci fekk benn bati nekku ci. Léegi bi ci dongo yi di faatu di tàbbi di faatu na, ñu ne léegi nañ ko war a wutal kubéer. Ñu ne ah te taxaw leen nag, loolu moom foofu mu dem ci sëñ bi. Bi ñu ñëwee wax ko sëñ bi, ñu ne leen ñoom de xanaa li ñu xamul mooy li fekk jant baa ngi koy tiim ndox mi du am microbe, waaye ndox saa boo ko wutalee kubéer war a def ko fenn moom yaa ko rey, waaye jant bi amul lu muy tiim muy am microbe. Te loolu même gëstu yu mujj yi loolu lañ génn. Waaw, bu am ak lu mu tax tax du am benn problème. Jant bi mooy rey bépp ndox bu mu tiim. Moo tax Yàlla wépp ko ca kaw mu tiim géej yi, tiim dex yi, ñu ne ci àll yi liñ daan naan ci dex yi, loolu ku ko defoon fii am ndox boo ko daan defaat. Waaye jant bi koy tiim mooy rey microbe yi ca nekk. Jant bi Yàlla ko bind bi salaay salaam yëpp li maa daje ñu jërëm sax ñu dañu bëgg nga wax ñu loo soxla ci alal, bu dee buur la ñu fal la ko te nga bàyyi suñu Yàlla yi ngay ŋaañ. Loo soxla ci alal waxal, mën nañ laa def sax buur. Mu ne bu ñu tegoon jant bi fii, waxu tàngoor bi de, koom-koom bi nekk ci jant bi tey réew mu ko moomoon dana ba réew jant bi fenku. Li muy joxe ci énergie di ko def ci garab yi mën a màgg, ñenn ñi mën a ñor, maanaam koom-koom bi nekk ci jant bi ak li muy liggéey, loolu saa si bëgg a junj. Teg fii weer wi, weer yi ngay seen Yàlla yóbbu ko fii rek ngir ñaan tey la seen bu njëkk tey mujj, déedéet, weer yi moo rek la géej yi ngay seen, moo tax genn géej du dépassé fi mu ne. Loolu programme weer wi la. Ndox yi daw ci kaw suuf yëpp ak yi daw ci nit ñi ba ci deret yi, loolu weer wee koy réglé. Su weer yi amoon problème tey ñëpp seen deret yi way, benn deret dootu ñëw, lépp ay jaxasoo wala nit ñi tàmbalee bori. Te fi mu programme boobu yëpp ci weer wi la nekk. Salaay salaam nekk bu ñu tegoon fii jant bi teg fii weer yi, li neex ma ko ba mooy fokk ma wax ne seen Yàlla yi li ngeen jaamu du ay Yàlla, pour nga xam njariñu jant bi. Léegi ñun Afrique dañu ko am ba mu doy, surtout Sénégal ñu am ay 8 heures de temps, 9 heures de temps yoo xam ne énergie la muy sotti ko di sarse ci nit ñi vitamine D, di dindi ci ñoom yenn virus yi. Kon tawat yu bëri loxoo ci dugg rek, mais dañ ko waroon a dégg. Kon vitamine D boobu tamit noonu ma amee ci jant bi la amee ci ñam yi. Léegi nag ñam yi ma wax ni muy magnésium, muy cuivre, muy vitamine D, muy calcium, dafa am ci ay ñam yu nekk, mooy pepp mu tuddoon sànq, ñoom dañoo bari lool. Waaw, am ci xob yi lu mel ni xob yi saab-saab yi nii seen noonu la ko baree, ñu jël lu mel ni buy, noonu lañ bare xeet yooyu. Kon yooyu nit bu góorgóorloo ci ñam yooyu, góorgóorloo ci liquide naturel yi, lu mel ni buy, lu mel ni daqaar. Tey mën nga jël daqaar teg gëstu yu mujj yi, science bi rek nga xam ne foo dem fekk ko fa, dañ lay xamal ne la moom amul benn plastique bu munti dindi ci yaram. Waaw, plastique ñu lekk yi ñuy lekk, ndax li cëpp léegi nit ñi li ñuy lekk ci plastique lay nekk, li ngay naan ci ay bidon lay nekk.
Bidon yooyu plastique yooyu day wadd di dugg ci ndox mi. Dañ leen 1 litre boo jël ci ndox bu ne ci plastique, am na 140 000 nanomètres plastique, mooy 140 000 ci ay nano. Nano mooy loo xam bët mun koo gis. Bu ñu nee nano na saaniya mooy seconde bu ñu xaaj milliards yi xaaj. Te plastique yooyu doo ko gis, mais day dagg ci plastique di dugg ci ndox mi, ñu di ko naan, mu ñu indi problème mu rein, dañu indi problème. Li tawat nit ñi xam nañ ko, dañ ko wàccee fële dem tuumaal ko yeneen. Place yooyu ñuy naan nag moo yàq suñu xol yi, di yàq suñu foie, suñu cœur yi, suñu foie yi, di yàq suñu rein yi, di yàq deret ji. Loolu gëstu yi boo demee France, nga dem Amérique, yëpp yëpp d'accord nañ ci léegi, amul problème. Ndax bu ñu gisoo jàpp ne biteel boo jël 1 litre maanaam 100 ci nekk wala yu mel noonu, mais gëstu yu mujj yi 2025 waaye na ëpp na loolu. 1 litre boo jël. Lekk yi ngay lekk di ko def ci plastique bi, muy tàng ko def ci yeneen, yooyu yëpp day jeexital ci dundu nit ki. Léegi boo dee naan daqaar nag, loolu lay génne moom, amul plastique bu mu mënta génne ci yaram.
Xooj rek naan.
Waaw, mais dañ fee ba dem indi luñu ay naan yoo xam ne ay cola la, ñuy naan cola yooyu, muy ay café yi ñu ñuy rey ba pare bàyyi daqaar bi. Kon gis nit su bëggee wér war na jëfandikoo liquide naturel yi, mel ni suy daqaar, suy buy. Te nag bañ ko def ngir mu neex, da nga ko def ngir faju ak jox sa yaram ay vitamine. Su mu ñàkk suba lu fekk mu yem, muy daqaar, muy buy, muy saab-saab bi ngay seet.
Ñoom.
Muy bisaab bu xonq yooyu yëpp.
ak koor gi di ñëw dinañu rey de ak ay Yooyu ñu def.
Yi ciy def.
Loolu lañ ciy def.
Yooyu moom nit ñi war a gis seen bopp. Kon nit ki su bëggee wér, pour mu wér lu yomb la. Jërul dem fenn seetlu nit ki koy faj lépp mën naa ko weesu junni.
Bismillah.
Bismillah.
Xooj bisaab rek.
Bëgg daqaar.
Léegi suñ réglementé wul lekk yooyu nag, wér yi day bari te solution du am. Gis nga adduna bii, suñ fexoon ba kër gu ne, bu ma sax dëkk bu ne, kër bu ne am juróomi hôpital, wér yi di gën a bari, parce que loolu faju nit, gàncax a koy faj, moo koy dundal. Te daawoo bil ahsaabi, daawoo mardaakum bil ahsaabi, loolu lañ jàngale woon. Nit bu ko Yàlla sàkkee bu ko ci ko suuf, dafa xool li koy doy ci ak dund, xool li koy doy ci ak faju, mu envoyé ko ci suuf si ba noppi, ba yépp nekk fi, mu door a indi nit. Wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayyaamin sawaan lis-saa'iliin. Dafa renforcer suuf, renforcer lépp li ñu soxla ci gàncax, ci ndox, lu ci nekk ba mu doy, mu indi nit cëppeel ko, ne ko nag lii ma fi def nag yow yaa tax. Wal arda ba'da zalika dahaaha axraja minha maa'aha wa mar'aaha wal jibaala arsaaha mata'an lakum wa li an'aamikum. Indi naa leen ndox ba mu doy, indi leen gàncax ba mu doy pour yéen ak seenu jur, ngeen ci mën a dund ci naan. Wa saytuuna wa naxlan wa hadaa'iq, defar leen ay garabi olive, tudd garab yu bari. Wal habbu zul asfi wa rayhaan, tudd pepp yëpp, teg ko fi. Nee na qul anzalnaakum minal ardi, maanaam wastaxmarakum fiihaa, dañ leen bind pour ngeen dundal suuf si. Defe naa lépp lu ngeen soxla. Léegi nag yooyu yëpp suñ ko tegee nee, loolu bu ñu defoon ak nit ku ne am hôpital, nit ku ne nga am hôpital bu mag, du tax nga wér.
Ah, doon am
hôpital laa junniy médecin ak hôpital nga yaa ko mooy yow kese, du tax nga wér, parce que da ngaa bàyyi yoon ni ñu war a wéree. Nit su bëggee wér, garab, ñax, gàncax, pepp yi, fruits yi, lujum yi, tañ bàyyi ko ni ko Yàlla bàyyi nag, bañ ci dugal man-man. Yàlla indi na ndox mu doy mu ko mën a saxal, mu ko mën a ñoral, indi suuf su doy suñ ko mën a lekk. Wa fil ardi qita'un mutajaawiraatun wa jannaatun min a'naabin wa shajarin wa naxiilin sinwaanin wa ghayri sinwaanin tusqaa bimaa'in waahid.
Daa mel ni Façon mbay mi ñu koy mbay comme seen lekk
Bi maa'in waahid.
Waaw.
boobu keroog li ci amoon.
Maanaam yooyu ñu ci def léegi nga xam ne dañ koy, maanaam dañ koy synthétiser ba mu amaat, ba mu gën a gaaw a màgg wala ba mu gën a gaaw a amee doom, xeeti meññeef
Mais souvent nag njariñ yi bar day dem ba nag mu am lor. Fi ne bu njëkk xeeti lujum yi yëpp ba ci xeeti fruits yi, loo ci jënd boo ko tegee fii 2 fan, jinax yi bënn ko wala gunóor yi ak picc yi. Léegi mën ngaa teg fii carotte weer, dara du ko laal. Lu tax? Mooy posen bi ñu ko liggéeyaale. Léegi yow da ko lekk. Xam nga bu dee dund bi mel ni jinax yeeg gunóor yeeg yooyu moom, Yàlla daf leen a ilham, daf leen a bind ci xam, ñoom ajuñ ko leen di xamal ba xam nañ lu am posen ak lu ko amul. Ku ci def la ba laal ko lu am tamit da ngay faatu. Nit nag day ajoo jàng ak xam. Dund bi moom Yàlla daf leen a mag ilhamaale li ñu war a xam lépp ci àdduna. Gunóor bi boo tegee fi lu am posen xam na ko, mën na ko bañ a laal, ndax loolu Yàlla ko def, da ko bindaale ci seen bopp. Nit nag moom day jàng xam wala mu lor. Waaw, nga gis kon mbay mi yëpp tamit ñu koy soppi di ko defar ngir mu gën a rafet ci bëti nit ñi. Moo tax danaan kuy jënd dara war nga bàyyi xel ñett. Mooy bu dee jënd lujum, xoolal lujum bi ni gën a naturel ci moom, ni mu baaxoo toll. Ndax léegi gis lujum boo xam ne warut a toll nii moom.
Rëy ba maar day taal.
Am na lu ci dugg. Kon soo koy jënd yow yaa war a ràññee, mooy war a xam lujum ni mu, maanaam dimension bi mu war a toll. Beneen bi mooy nga bàyyi xel nget bi.
Comme mu toll tànk.
Bu ci des ba am ngett boppam bi gën a yor ngett boppam.
Nga jënd boobu. Soo ko jëndee ba pare tamit nga baxal ndox.
Supame bu toll ne bopp nit.
Poudre bi mën a deñ, engrais bi mën a deñ. Moo tey moo ci jiitu.
Ñam bi bu tollee nit nga jënd ko, da naan sama ñam bi mu toll.
Waaw.
Ah.